Ci profité ndax tey la 8 mars, muy la journée internationale des droits des femmes. Daaw bereen mënuñu ko célébrer ni ko suñu ay nattangoo jigéen nekk ci monde bi di ko célébrer, ndax ku nekk xam nga 8 mars journée ba nga xamante ne nii ci la jigéen ñi yëkk seen bopp ci ay droits yu bari, maanaam jëmoo ci droit de vote. Ngoon dafa jaadu bu suñu ay nawle à travers le monde di ko célébrer, ñun Sénégal jigéen ñi mën ci bokk. Mais waxtu wii daaw ku nekk xam nga le 2 mars la fi coronavirus bi dugg ci Sénégal, yàq activité jigéen ñi yëpp, yàq activité askan wi yëpp. Ren ñu commencé am yaakaar ndax gis nañu mbas mi ñu commencé woon wàññeeku, ñu ne ngoon Sénégal mën na célébrer 8 mars bi à travers des projections virtuelles. Mais ñu gis fan yi li fi xew, ñu gis fan yi li fi xew, réew mi jaxasoo, kenn xametul kenn, kenn gisatul kenn, kenn diglutul kenn. Te Wolof Njaay dafa ne jigéen jàmm ko jig, jaboot jàmm ko jig, te lu dul jàmm jigul jaboot. Ngoon tey fii ci département de Pikine, ñun organisation de la société civile ñoo àndandoo def benn say, def benn dànk pour taxaw pour ñu wax ak askan wi pour jàmm dellu fi ci Sénégal. Ndax ku nekk gis ngeen réew yi ñuy wër ñëpp ñu nekk ci à feu d'étincelle, ñun ñoo ci amoon jàmm, ñu koy sagoo ñun jigéen ñi, di ko kañoo ñun jigéen ñi, di ko tiitaru ñun jigéen ñi. Ngoon tey su liy ñëwee këpp suñu kaw, ñoo koy gën a yëg, ñoo ko suñu njaboot, ndax ñoo gën a vulnérable ñëpp. Ngoon fii laay taxaw pour ñaan xel yi dellu siwaat. Démb l'association des régions du Sénégal def nañ déclaration. Démb suñu sœur Adjaratou Fatou Sow Sow bu laboratoire genre def na déclaration pour jàmm ñëw. Ngoon ngir Yàlla dañuy sukk, dañuy toog pour ñaan que lii fam Abdou Aziz waxoon que ne kat jàmm moo ñu jikk, ndax bala nga koy xam nga dugg ci gaal tekki sab ëmb di ñaan ëmb bi mucc. Gis nga su gaal gi mucculee ëmb bi du mën a mucc. Ngoon valeur yooyu ñu am muy ay valeur cardinale la ñuy ñaan mu dellusiwaat ci ñun, bëppal xol yi, dëfal xol yi, ba suñu réew nekkaat fa mu nekkoon, ñu mën di dem mën di dikk, suñu ay njaboot mën di dem mën di dëkk, suñu askan mën di dem mën di dëkk. Moo tax monsieur le président de la République du Sénégal, ñun jigéen Sénégal ci sama kàddu, ñun jigéen département de Pikine, ñu ngi lay ñaan nga déglu jeunesse bi. Ils ont lancé des signaux forts yoo xamante ne ni il faut ñu xool ko, seetantal ko pour xam ne ñii ay jeunes responsables lañu. Man gis naa image ay jeunes di jël ndox di ko may ay forces de l'ordre, loolu ça a beaucoup de sens, te loolu dafa jar ñu taxaw seetlu ci, xool ci pour que ñu toog waxtaan. Tant que pencoowuñu, waxtaanuñu, solution du am. Lii indi solution bi rek mooy jàmmi réew mi. Jàmmi réew mi mooy jàmmi askan wi, jàmmi askan wi mooy jàmmi njaboot gi, jàmm njaboot gi mooy jàmmu jigéen ñi.
Warul warul